Ñu toog ak suñu papa Samy Thioune, ñu daal di koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu, wax ñu nag bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la gunge staff bi nga xam ne ñoom ñooy Wally war a tëgg fii nii si à Kaolack si deuxième édition bi di Bercy Saloum.
Salaamaaleykum Sénégal, Sénégal, salaamaaleykum bon monde entier. Maa ngi leen naan déwén ci leen ngeen fekke déwén, baal leen ma àq ci ku ma tooñ, ci lu ma yëg ak lu ma yëgul. Maa ngi lay jéggalu, di la baal àq, di la baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla boole jéggal.
Amiin yaa rabbi. Tonton, fan yii nii ñu ngi gis loo xamante ne buzz la bu am, muy kii nga xamante ne mooy yaayu Wally wax ba tuur rongañam. Am loolu lan nga si mën a wax askan bi rek?
Mbégte, doom ju baax, ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Moo tax Kiné bu gisee doomam ba ñaanal ko ay rangoñam tuuru, mbégte la, ndax xol bu sedd doy na ñaan, waaye xol bu tàng it doy na ñaan. Mais sama patron mi ngi ñëw de.
Wally, waaw.
Waaw.
Mi ngi ñëw, day jaar si plateau yi. Voilà, ana lan ngay wax ki nga xamante ne jigéen la di Nogay, moom organisé lu mel nii, indi fi Wally, ren mu nekk deuxième édition.
Waaw, Nogay, c'est une battante, c'est une grande dame, c'est une battante. Góor baax na, jigéen baax na, vraiment. Te fii mu ko indi di Saloum, dañu ni le Sine et le Saloum, vraiment. Fii mu ko indi, waykat ba dafa ni bàyyi ma Lamine Daara bindal na ma téere. Téere yombul Saloum. Ñu ni lu tax? Ñu ni nag Saloum ñaari nit, ñetteel ba mooy waañ.
Macha Allah.
Waañ ba nag dañu rafetal ne waañu buur la. Buur waañam xam nañ, mais le Saloum, c'est le Sine et le Saloum.
D'accord.
Père, dañu gëj a am ak yow jotaay te Wally duggagul, ma ngi ci plateau TFM bi avant muy yéeg. Donc dañu bëggoon waxtaan 2 minutes rek ci li nga xamante ne moom mooy actualité showbiz jamono jii nii, ndax maison de kii boobu, groupe de, je sais pas nu ma ko mën a tuddee, muy Subatel, y a un problème dedans, ndax Omaro def na benn déclaration tey wax que ne Sidi Diop daf leen a war, te yow yàgg nga def alerte. Loolu lan nga ñu si mën a wax?
C'est que xam nga lan mooy sama fort man?
Presque xoolal caméra.
Man bu ma la gëmul ak koo mën a doon, bëgguma sa dara, duma xool sa dara. Je suis comme ça. Maa ngi focaliser wu ci nga la xam ni produit bi nga xam ni moom laa yor, moo ma ñor, moom laa yor, téye ko di xàll, xool wax jama waxoon, nan laay def bay atteindre wax jooju.
D'accord.
Mais Sidi Diop Ak xaw ma sax lu xew.
Mel ni Wally. D'accord.
Ndax maa ngi ak Faramaren, ànd ak sama produit rek di dem.
D'accord.
Sama patron ngi ñëw, jël leen ko gaaw.
Ñu dem.
Ma gisee yaa ngi saale sama jël mi ngi lay ree. Seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa. Yow man nga ko su xam ni jotee, yaa ngi xool ni may sañsi. Su dimanche jotee, yaa ngi xool ni may rombee. Yow waxal ak man, moo gën, moo gën, moo gën. Dina chéri Rahma, moo gën, moo gën, moo bi ñu xamante ba léegi yaa ngi may duuse wuy leele ah dara tugul fii na. Ah, inahi yaay Rahma fiir na. Xoolal ci boppam yow ni mu bëggee ne wóor na ma foog ni du naan. Mooy bàyyi bàyyi Anta Ngom, Papa Ngom, l'incontournable bàyyi ba. Xoolal ci Njaay Rahma ni mu bëggee ina bay Fatima Jaara. Mooy bàyyi bàyyi Anta Ngom, Papa Ngom, l'incontournable. Xoolal ci Mambaay ni mu baax.
Sexy darling, darling in the world. Seetlu naa. Balago Boys. Yàkkamti naa yi, waaw waaw, yàkkamti naa yi, waaw waaw, yàkkamti naa yi. Ko wan may sa soxla bi la ko soxla soxla bi moom ci ne sa mbëggeel bi ma waram la bi la ba tax na yàq am yow yaa ma gën a ñëw. Adja Leona Ndiaye, waaw waaw waaw.
Awa Sissoko. Awa Sissoko. Awa Sissoko. Sama doom ji yaa bëri feeling. Awa moo bëri feeling. Awa Sissoko moo bëri feeling. Ni ko sumay ko sumay ko sumay képp. Sukuru Kolle Ibije.
Li ma tiital